Waaye xool ko, xam naa après di nga si ñëw.
Loo ma yónnee nii? Kii dafa neex yow.
Alors Alors ba tey ci grève yooyu, Demba, Ahmed Khalifa Niass am na sortie bu mu def ci li nga xam ne nag moo di Faram Facce sur la télé Futurs Médias.
dem ba ci fin ba.
Moom it am gis-gis bu mu ci daal di am que ni lii nii dafa mel ni rek sabotage la bu nguur gi fi nekkoon daal di orchestré par rapport ak li fi daal di xew ci li nga xam ne nag moo di wàllub koom. Moom it am na nu mu décrire li nga xam ne nag moo di bile régime. Xam naa loolu moom di nga si ñëw, que ni actuellement xamagunu nan la ñuy magouiller li nga xam ne nag moo di yenn mbir yi, comme ni fi yenn régime yi daan def pour rek génn ci li nga xam ne nag moo di yile situation.
Xam nga Ahmed Khalifa Niass mag buur la. Alaaji mag buur la. Ahmed Khalifa Niass sunu baay ji wala sunu maam ji sax.
Sunu maam.
Dama ko déglu démb mu ne Sonko seet si woon na ko. Bi ko Sonko seetsee ba dem, moom nag njortu na ne Sonko am na ci xelam ne moom la bëggoon a def candidat wam. Xanaa dégg nga ma? Non, ñii ñu neex lañu rek. Man ñun suñu paa yi moom, alaaji, dañ leen a jàkkate di bañ leen a piis rek. Mu ne moom.
Nen bi ko Sonko seetsee, moom la bëggoon def candidat.
Waaw, mu ne moom ba tey waxut ne Sonko da koo wax de. Mu ne moom jàpp na ne Sonko jàppoon na ci xelam. Xoolal, mu ne moom bi ko Sonko seetsee, moom jàpp na ne moom dafa jàpp ne Sonko am na ci xelam ne moom la bëggoon a def candidat am. Ci xelu Sonko daal, Sonko waxu ko ko.
Mais moom jàpp na loolu nekk ci xelam.
Moom jàpp na ne looloo nekkoon ci xelu Sonko. Mais mu ne.
Waaw, loolu de mooy nettee sa gént.
Waaw, mu ne mais moom après la comprendre que ne li tax nekkut candidat Sonko mooy dafa dépassé âge bi. Sonko dafa rendre compte ne.
Man kii laa bëgg.
Waaw, non, kii ma yow, man maa bëgg kii, yow bëggoo kii. Mu ne xoolal, mu ne moom après la rendre compte ne Sonko bëggoon na koo def candidat, mais après Sonko dafa rendre compte ne moom dépassé na limite d'âge 75 ans yi. Nee na moom mooy sëriñu mbaalo. Sëriñu mbaalo.
Mbaalo.
Mbaalo mbaalo.
Mbaalo mi.
Waaw, mu ci kii ba xoolal Pape Ngagne muus. Pape Ngagne ci wër exclusivité. Xam nga. Ay waay Sénégal noo ma defee Pape Ngagne a moom. Xoolal Pape Ngagne. Paa bi ne nii téléphone bi. Ne ko mbaalo suma sëriñ la, man maay sëriñam. Maa ko yónni woon si Xaddafi, maa ko yóbbu woon ci Xaddafi. Xaddafi jox ko xaalis bu bëri. Xoolal. Ba pare ne ko nii. Pape Ngagne de. Paa bi de ne nii Pape Ngagne, xoolal moo ngi ni ne ko lii du mbaalo. Pape Ngagne ne ko ah kii wu ma de, man de gis naa mbaalo de. Xoolal, jël téléphone bi nag xool. Ne nii ah mbaalo daa mel ni mbaalo la de. Xoolal Pape Ngagne ci wër exclusivité ne ko dafa mel ni mu ngi en ligne sax de. Waaye ne mu ngi en ligne. Pape Ngagne joxaat ko téléphone bi nag, xaw a laalaale appel. Xoolal, ne ko kii naa appel bi sax te tayuma ko.
Ma woo naa ko.
Pape Ngagne ne ko xoolal, woo naa ko sax, man de déclassé naa appel bi te tayuma ko sax. Xoolal, jox paa bi téléphone bi. Paa bi ne ko bu moom kay bu uyoo léegi ma paas la ko. Xoolal paa bi teg nii télé bi, nga dégg téléphone bi naan teen. Pape Ngagne ngi naan yàlla na mbaalo décroché. Sénégal.
Pape Ngagne ci wër exclusivité. Sunu tontoo Pape Ngagne.
Réew mi réew nappante la.
Non, mais ñii dañu neex. Paa bi nee na moom Sonko moom la bëggoon a def candidat. Kon xam nga ne alaaji kii, lu ko waay wax tooñ ko. Waaw, Ahmed moom alaaji, lu ko waay wax tooñ ko. Comme moom dem na ba xalaat ne Sonko moom la bëggoon a def candidat. Kooku nag moom loo wax ci ay mbiram, alaaji nag dangaa yabaate. Waaw, loo wax ci ay mbiram, dangaa yabaate. Mais nag am na yu bari yoo xamante ne wax na ko. Nee na Adji Sarr ak Sonko moom leer na nit ñi ne dara mosu faa xew. Ba pare nee na ci benn dëkk fii, xaw ma fan la complot bi la ñu waxtaanee complot, wax na yooyu.
Fan tëggi complot bi.
Wax na it ne ni ñoom Sonko di doxalee, bu moom yoroon ci nguur noonu lay doxalee. Nangu na it ne ñi fi jaaroon yépp baaxuñu ci réew mi. Pape Ngagne ci laaj gi. Pape Ngagne ne ko waaye yow pourtant ànd nga ak ñoom ñépp. Mu ne ko léegi man damaa war ta wax dëgg. Nee na ni ñoom Sonko jotee ci réew mi dafa salte. Waaye ni ñuy moom buggut jotee noonu ci réew mi, waaye ni ñuy doxalee bu nekkoon moom falu na noonu lay doxalee.
Lay doxalee waay.
Parce que lan sàcc gi. Ñoom ñu ngi rayante ak moom. Parce que ñun suñu problème lenn la ci Sénégal, moom mooy li nu tuddee corruption. Alaaji, concussion. Ñaar yooyu mooy sunu problème. Bés bu ñu xeexee ak ñaar yi, moo tax combat politique xaju fi. Politique, nit ñi réglé nañu combat bi. Lu combat politique, man gisuma lu ci waroon a dugal wala lu ci mën a dugal waa nguur gi. Les gens réglé nañu ko ba jàll. Alaaji, les gens ont été logiques avec eux-mêmes. Yéen xas nañu leen, sosal nañu leen, tuumaal nañu leen, def nañ leen lu ne, te teewut ba fal jotee nit ñi fal nañu leen. Nit ñi wan nañu leen ne nous, nous avons pas de problème. Nous n'avons pas de problème plutôt. Nit ñi li ñu leen wan lenn la. Pour une première fois dans l'histoire politique mondiale, ci àdduna, ca aadama ba ci ñun, nit ku jógee prison 10 jours de campagne mësta nekk candidat ñu fal ko, ci yéen la njëkkee. Donc askan wi wan na leen ne ñun nous savons régler nos problèmes politiques. Kon foofee amut stratégie, amut calcul. Waru leen woon bokk ci ay calcul te waru leen ci bokk. Waaw, nguur gi waruñu bokk ci ay calcul. Déedéet, amul calcul. Wax leen dëgg, li ngeen ñu wax lenn la. Wax dëgg askan wi jeex na. Bu ñu bëggee ñu voteel leen, bu ñu bëggul ñu voteel keneen. Lii da ngeen ñu wan ñun. Lu mu métti métti dëgg lañ leen di wax. Bu leen neexee ngeen voteel ñu, bu leen neexul ngeen dem voteel keneen, ñu des ak yàlla sunu borom. Loolu ngeen ñu wax. Mais bu ngeen ñëwee ba fii bëgg changer doxalin, wala bëgg niru ne da ngeen di changer doxalin, laa da ngeen di yàq carte gi. Waaw, da ngeen di dëpp carte gi. Te bu ngeen dëppee carte gi nag, yaakaar bu tas la, espoir bu tas la, làmbaay ñaaw la, te du leen jikk. Waaw, te du leen jikk. Man problème mu étudiants yi wax naa ko démb, dama ne du ngeen teree nit ñi nelaw 2 semaines ba pare di nelaw, mënta ne.
Mënta nekk.
Déedéet, faaw yàlla roof leen loo xamante ne dina leen teree nelaw yéen it. Ndax xam naa ne depuis 3 jours wala 4 jours nelawu leen, ndax boo affaire étudiants yi jaaxal na leen. Bu dee nangam te chaque jour defe naa ne yéen a ngi ñaan yàlla bu fa bakkat rot. Waaw, niñ koy ñaanee ñun ñëpp chaque jour defe kon nelawu leen fan yii. Stress bi ngeen teg nit ñi, gumee politique bi ngeen teg nit ñi, problème bi ngeen teg nit ñi, yàlla du leen seetaan loolu. Te bu ngeen ko tegaatee nit ñi, yàlla tegaat leneen feneen yëngatuwaat. Lenn rek kay mooy am: ñu ànd ci dëgg, ànd ci ngor, ànd ci dignité, ñoqali ba 2029, wala ñu ànd ci naxante, ngeen di ñàkk nelaw, ñuy ñàkk nelaw. C'est aussi simple que ça.
C'est aussi simple que ça. Mais mbirum politique, alaaji, problème mu réew mi xam nañu ko, du problème mu politique ak élection. Élection kay, dimbali leen ñu ba régler mbirum parti politique yi, régler xaalis bu bari biñ ciy yàq te mu nekk juste politique politicienne, régler taawu bëri nit ñi yiñ ciy yàq, régler dee gi nga xamante ne Sénégal heure bu ñu demee ci ay élection ay bakkan rot. Bu ngeen régler yii ci élection, parce que ay affaire u njuuj njaaju élection, affaire u xam ne kii day gagné élection, ñu ne xaaral ñu tegal ko ndëgg sërëx ba du bokk, affaire u nangam ak nangam, mooy defar institution yi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum élection, ñu tëddee njaaxaanaay ba pare, président ba tëddee njaaxaanaay, bàyyi réew mi di choisir heure bu ko neexee ka koy jiite, ñu bàyyi di tànnal nit ñi. Loolu bu weesoo, politiquement voté moom du ngeen ko jàngal nit ñi, ndax yéen ñoo leen jàngal nu nuy voté. Waaw, jàngal leen nu nuy voté moo fi teg président de la République. Ndax askan wu mature moo leen won lii. Lii ku toogoon ba ngeen di door 2014 di créer parti politique, ñu wax leen ne nii lay demee, ngeen ne mënta ne, parce que Sénégal du ñu def lii. Mais wan leen ne ñun politiquement on n'a pas de problème. Li ñu am problème mooy problème mu économie, problème mu ndox, problème mu courant, problème mu étudiants yi, problème mu yii la ñu am. Te yii nag, bu ngeen xëyee di ci xar seen tànk tubéy, ñu àndandoo jàppale leen. Démb wax naa ko ne plan de redressement bu ñuy lancé mu doon événement ci réew ma, Sénégal la njëkkee. Ci man li ma gis man. Presse, plan de redressement économique et social. Le premier ministre génn annoncé ne dama koy lancé. Mu doon un événement dans le pays. Nit ñi di ut carton d'invitation, di buuxante, nit ñi dem rang. Premier ministre présenté ko pare, génn di sar nit ñi sargal ko. Premier ministre bu jëg ca réew ma ne damay dem ca Milan, ca stade une semaine, gaañ a feesal stade ba, mu ne lan? Mu ne damay dem ca bitim réew présenté leen presse bi. Kon askan wi wàccoo na ak yéen. Li des kay moom mooy ngeen tegee lépp nële te jàkkaarloo combat économique bi. Te loolu moom moo taxoon président de la République ne man su ma faloo damay tekki sama ndombal tànk, ndax su ma ko tekkee dina tax ma gën a mën a jàkkaarloo ak askan wi, waxtaan ak ñoom, nekk au-dessus de la mêlée. Damay tekki samay ndombal tànk politique. Kon kay problème politique mënatul woon am, ndax comme yow amatoo ndombal tànk ci wàllum politique. Mais bu dee amoo leen benn problème ci dem am problème politique, dafay mel ni leçon bi mokkut. Bu dee amoo leen benn problème ci yii ma lim, amu leen problème économie, amu leen problème ci ndox mi, amu leen problème programme, amu leen problème ci faj mi, amu leen problème ci mbay mi, amu leen problème ci yii yëpp, ngeen am problème nag ci wàllum politique, mooy wane ne askan wi commencé tiit kat ne ñii li ñu leen wan à la fin jànguñu ci, wala kër wuñ ko, wala maîtriser wuñ ko. Askan wi jóg nag jàkkaarloo ak yéen. Donc Ahmed Khalifa nee na fa ñu jaar ñoom foofu la ñu war a jaar. Loolu nag dañu jàpp ne peut-être c'est une vérité, parce que vérité moom ak ci gémmiñu ku munti dëgg ji jëmee, ci gémmiñu ku munti jógee teewul dëgg la. Te man gëm naa ne looluy dëgg.
Loolu mooy dëgg.
Waaw, man su ma yoroon nguur, ñii nañu dooree nguur gi, noonu laay dooree nguur gi. Waaw, dinaa ñëw def reddition des comptes, dinaa ñëw tegi programme, dinaa ñëw seet ay loxo yu set jéem leen a fal. Mais bu dee yii yëpp nekkoon nga ci, jékki-jékki commencé dévier, ah, Alaaji Abdoulaye Sylla, taar fakàlla, macha Allah.
Exactement. Alors président Bassirou Diomaye Faye, fan yële dafa waxoon ni dafa bëgg des ministres forts, des DG forts et un premier ministre super fort. Daanaka loolee concrétiser na ko ak décret bu nu daal di signé le 27 novembre 2025 bi nu daal di weesu, renforcer li nga xam ne nag moo di primature.